Kon na xam na ne ñu ngi barabu soxna Jaaratulaay Mariama Bousso, waaye jàmbaar ji soxna maam Isa Mbàkke war a siyaar si maamam soxna Jaaratulaay Mariama Bousso lu jiitu Poroxaan di ñëw. Macha Allah, nga gis noonu fédération Ahlu Café fii ci Poroxaan, waaye ak rakam soxna maam Jaara Mbàkke, waa Ahlu Café gépp fii ci Poroxaan war a siyaare maamam soxna Jaaratulaay Mariama Bousso. Moom nee na bu Poroxaan di ñëw day ñëw rendre compte maamam soxna Jaara, wax ko lim liggéey ci at mi moom soxna maam Isa. Jërëjëf.
Ma jóg te dëgg lay bayit Mam Jaara, jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso ku ko xam. Soxna Jaara Buso ma jóg te dëgg lay bayit Mam Jaara, sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso. Yaa jara way, yaa jara kañ tey bàkk, te yaayoo tagg moo ab gàkk. Tey bàkk tey